لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Yéen waa Adabul Mardi yi, daayira université, na ngeen bàyyi xel ne sëñ bi mi ngi leen di, sëñ bi ci yéen la nekk di saafonteeg yéen. Daayira bi dañoo wax ne nañ daan ñëwee di yendoog yow rek, moom lañ def si tey, muy siyaar boo xam ne général la, waa daayira bépp àndandoo ñëw. Bañ ñëwee ci jullee fi suba, ñu ubbil leen salle bi. Boobu ba tey ñu ngi jàng ay xasida, di jàng ay xasida di sëriñ bi. Yenn jëwriñ yi ñoo sës ci yow nii, ñeneen ña des ñoo nekk ci barrière ba ca des, soxna yi itam ña ngi ci barrière ba ca ginnaaw. Ñoom nee na nañ daan ñëwee rek, liggéeyal sëriñ bi rek leen tax a jóg. Ñi àndoon kook yow, suñu borom dogal ñu tàmbali woon ko 2008, yendoo woon ak yow, nga joxoon leen turu daayira wi ca Ndakaaru, ñi nekk fi mu toll nii jamono ji 2018. Ñi ñaan bu baax suñu borom yàggal la fi bu baax a baax, ñi yàgg ànd ak yow liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Nee nañ nag seenub liggéey li ci gën a fes mooy wet li gën la doon wet li ca kër gu ndaw ga ca Daarul Minan ci jamonoy màggal Tuubaa bi. Ñoom ñëpp ñu laxasaayu àndandoo ñëw màggal seeg yow, fekk andi woon nañ seen addiya. Màggal Poroxaan itam bu dee ñëw, ñi andi seen addiya ba noppi, màggal Poroxaan ñi takk seen laxasaay bàyyi seen lépp nekk ci kër ga ba keroog nga leen di yeewi. Nee na leneen la dolli ko waat nag mooy beneen bis bii nga xam ne dañuy ñëw yendoog yow. Neen lañ nekkoon itam dañuy gën a fetli seen laxasaay rek gën cee nekk, waaye nii lañ ko ànde woon ak yow rek. Ñi ngi sant bu baax, ñoom sant nañ bu baax ndax bàyyi xel gi ëpp na, ndax bàyyi nga leen xel lool lool, doy na leen sëkk ci lépp itam. Buñ ñëwoon sori ba seen jëwriñ mënta agsi sax, doy na sëkk, ndax xam na ne fu ñu tuddee seen tur rek xam nga ko bu baax te bàyyi nga leen xel bu yàgg boobu ba tey. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yàggal la fi bu baax a baax a baax, Sëriñ Tuubaa gàttandu leen itam bañ gën laa mën a jàppale ci liggéey bi. Loolu rek tubaarkalla.
Maaleykum sëriñ Yuusu ak bokki taalibe yi ngeen àndal, muy daayiratu al adabul mardi yi ngeen ànd jóge ci université, boole seen bopp, yàgg doon ndawi sëriñ bi, yàgg doon gone yi sëriñ bi yu ànd ak moom liggéey bi tam bàyyi leen xel lool. Sëriñ Xaadim Mbàkke mii leeral na ko seenu yoon, leeral na ko seen taxawaay, leeral na ko seen doxin. Fekk sëñ bi xam ko ci yéen bu yàggee yàgg yàgg. Sëñ bi ne xelam dal na, xolam sedd na, yëg na leen, yëg na seen doxin, yëg na seen taxawaay. Mi ngi leen di wéttalikoo, di leen dalal leen xelam ci liggéey bi, di leen feddali kóllëre rek ànd ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa gi. Di soññee rek ñëpp nu def suñu yitte ci liggéey bi, te liggéey bi rek mooy li am solo tey ak ëllëg. Sëñ bi nee na xolam sedd na ci yéen guyu, xelam it dal na ci yéen ba tey. Nee na nan góorgóorlu bu baax, gën a jëm, gën a dem, bu nu taxaw, bu nu geesu. Nee na loolu rek la, lépp ak soññee rek la. Te soññee gi it mooy fas yéene ànd ak yéen liggéey bi rek, yéene leen ci ak dem, yéene leen ci ak jëriñu, leen soññ bëgg nu ànd dem rek. Yàlla ñu daje gàttandoog tawfeexi sëriñ bi ba lépp yomb nu, lépp barkeel, tabaarkalla.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq comme niñ ko baaxoo defee rek. Saa bu daara ji programme yi ñu am yëpp, bi ci njëkk daara ji moom daanaka Poroxaan mooy événement bi njëkk, kon moom la ñuy njëkkee saa su ne. Bi ci topp di màggal Tuubaa gi, bi ci topp di suukaru koor gi ñu yóbbul sëriñ bi, bi ci toppit bi muy événement bi ñu nekk nii muy ziar annuel bi nga xam ni baaxoo nañ di ko def at mu jot, di ànd ak mbokki taalibe yépp ñëw dajale lu ñu am sunu addiya, muy niñ ko baaxoo waxee addiya en numéraire di koppar gi ñuy dajale, ak addiya en nature muy lépp loo xam ni ay jumtuwaay la yoo xam ni sëriñ bi dina ko yittewoo moom ak ndongo yi ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bi. Ñu dajale loolu yi yëpp indi ko jébbal ko sëriñ bi. Kon ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu yegsee ba jébbal sëriñ bi liggéey bi. Kon daanaka dañuy jox sëñ Abdoulaye Ndoye, bu ko defee moom mu indi ci historique boobu yi nga xam ni historique bu am solo la, ko leeralee ba noppi ñu daal di jox jëwrin Sëñ Yuusuf al Xayri Koor nga xam ni moom mooy sunu bopp ci liggéey bi, mu daal di jàllale kàddu soññee gi. Kon sëñ Abdoulaye.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraayi. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Waj'al kalaami rashidan wa murshida ufkirti nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Kon ñuy mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa Basiir. Di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér lool, ba lépp loo xam ne sumb na ko ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ak yéene jëm ci am yëpp, suñ borom bàyyi ko fi mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale te am ci lu kaw njortam te ànd ko ak moom ci darajay sëriñ bi. Di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi baax ci turu suñ jëwriñ di suñu Yuusu alxayri mi nga xam ne moom la teg ci bopp mbooloo mi, di ci teg si Maam Muntaxa Faal mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi. Comme foofu la ñuy sofe rek ni mu ko waxee, kon xam na ne bis la boo xam ne bisub ziar la boo xam ne naka jekk nan koo baaxoo am, muy mbooloo moo xam ne sëñ bi da leen tudde al adabil mardiya. Al adabil mardiya nag di mbooloo moo xam ne ay teggi ni ñu gërëm ak mbooloo moo xam ne dañoo dox ngir fas yéene am ngërëmal suñu borom, moo xam ne turu sëñ bi fonk lool ba tax mu tuddee ñu ko. Nga xam ne loolu doxalin sëñ bi dëgg dëgg mooy al adabil mardiya. Léegi ñu amoon bis boo xam ne nag waxtu wu ne dañ ko daan def, di ko defal sëriñ bi, te lépp di ko royee ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ak saxaabatu rasul yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Yonent sallam, nga xam ne dañ daan gàddaay seeni kër, gàddaay seeni dëkk, dajale seeni alal, dajale seeni bagage, menace seen bopp di ko indil Yonent sallam. Nga xam ne ñu gën cee xam ci saxaaba ya ku mel ne Seydina Abubakar Siddiq ak Omar, Seydina Omar Ibnu Affan, Omar Ibnu Xattab. Nga xam ne bis sax Yonent sallam da leen a woon ci ab bis boo xam ne ngir ñu jaayante ak moom. Bi ñëwee Yonent sallam ne leen li ngeen indi li ngeen am yëpp. Bi Omar ñëwee ànd ak Ababacar, Ababacar ñëw miraas këram indi li mu am yëpp jébbal ko Yonent sallam, siyaare ko ko jox ko addiya. Omar ñëw, Ababacar, Yonent sallam laaj ko ne ko ana loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak yonentam laa fa bàyyi, waaye bàyyi ma fa dara. Mu ne Omar, Omar ne ko man sama genn waaye alal laa xaaj, li ci des ma bàyyi ko fa. Waaye Yonent sallam xamal ne ko sa ngëm du mat mukk fii ak déw ba gënal la sa bopp. Nga xam ne Omar dem na ba bis mu ñëw ne Yonent sallam bis ni ko tey yaa ma gënal sama lépp, daal di buub lépp indil ko Yonent sallam. Nga xam ne ñoom noonu lañ daan doxee seen digg ak Yonent sallam, daan ko jox seen alal ak seen bakkan, ndax alquran moo leen ko jàngal: inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna. Nga xam ne joxe sa alal la ak sa bakkan. Kon saxaaba yi noonu lañ doon doxee Yonent sallam, boo tax ñu daan gàddaay, daan jóge Màkka di ko fekk Madinatul Munawwara, fépp fu mas a nekk rek ñu fekk ko fa, moo la amoon am ñu indil ko ko, boole koog di yeesalwaat ci jëmmam ji. Nga xam ne kon ñun ñoom rek lañ koy royee. Mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Tuubaa ci loolu lekk la nekkoon, ndax kenn ku ne kenn umpalewut ne boo xoolee xasida gi Raaya di nga gis sëñ bi jagle gi siyaar ak daraja gi nga xam ne siyaar am na ko, di nga gis ni mu ko ci waxee ci biir xasida gi: xal bi lahu fi bil jismi takraaru li annahu lil huda li wa nuuru jarraaru. Nga xam ne bëgg gi mu bëgg Yonent sallam ak sopp gi mu ko soppoon taxoon na muntu woon a toog, amul woon, ànd woon ak sagom ni feeg demul siyaare ji ki nga xam ne mooy ab soppeem di ab sëriñam. Ndax sur man tuhibbu wa in satat bika daaru innal muhibba liman yahwahu sawaaru. Ndax mu neen aji jëmm aji sopp ju ne day siyaare ji ka mu sopp, donte day dox ci ay xur wala day war ci ay day xuus ci ay géej, ci ay dex, di jaar ci njaa àll yi ngir mën a siyaare ji ki nga xam ne moom la sopp, moom la bëgg. Nga xam ne sëriñ bi noonu la ko jàngale woon, waaye am ngant lu ko teree dem. Kon ku ne xam na ne siyaar lu ama am solo la ci yoonu murit, lu ama am solo ci yoonu, rawatina ci yoon wi ñu nekk mu yoonu Sëriñ Tuubaa. Ndax boo demee ci xasida gi nga xam ne sëñ bi da koo tënk xillun, jamono yi nga xam ne sëñ bi nekk na gànnaar ca Sarsara, am na xasida goo xam ne da ko tënkoon xillun la ko tënki naan: xamdi wa sukri liman kulli bi saara luxuuri dan doona soxtin hinda Sarsara loo sana yi wa ridwaani bila saxatin musxaari li min banni daymaan anzara lillahi kulli la daa abari makrumatin min har taxalnaa wa fiha jamma man zaara. Waaye inna lazina ila Sarsara xat xasaru siyaarati faaroxoo daarin aw zaara. Ni képp koo xam ne fekk nga ma fii si Sarsara ziyaare si ma, tàggoo nga bàkkaaru àdduna ak bàkkaaru àllaaxira. Si Abdou Lahad Mbacké nga xam ne jàmbaari Sëñ Tuubaa ja moo leeral na loolu bëgg Sëñ Tuubaa di wax, firndewul ne Sarsara rek la yem, waaye daraja ja moo ko fekk foofu. Waaye fii jeexiti Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf, fépp fu am murit dem siyaare ji Sëñ Tuubaa, daraja jooju nga di nga ko am te di nga tàggoo bàkkaaru àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne kon daraja yi siyaare ñu noonu. Nga xam ne Sëriñ Sambay day wax naan nit dox dem siyaare ji nitu Yàlla ju ñu gërëm, Dina toog diirub lu mat 40 guddi wala lu ko ëpp yoo xam ne duñ ko bindal ay bàkkaar. Kon siyaare lu ama am solo ci yoonu murid la, lu ama am solo ci yoonu lislaam la. Kon daara ji jàppoon bis boo xam ne at mu jot dañuy ñëw siyaare ji suñu sëriñ muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Tey nag am beneen jagle gu ci dolliku, mooy tey mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax jamono yi ñu koy siyaare ji, dañ ko doon siyaare ji en tant que ñun Adabil Mardiya di ay taalibe Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou, muy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne arsif yaa ngi fi, sëñ bi jagle gu ne wax nañu ko, waxtaan wu ne seq na ko ak ñun, jotaay yu ne seq na ko ak ñun, naan maa ngi leen di sant suñ borom bi ma doonee seen bunt ci Sëriñ Tuubaa, maa ngi leen di sant suñ borom. Nga xam ne kon sëñ bi seeral nañu ne ñun mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa. Kon jamono yi ñuy siyaare depuis 2009 ba daara ji taxawee ba léegi, dañuy siyaare ji ñun Adabil Mardiya en tant que suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Tey 2018 mu am beneen xusuus, beneen jagle gu ci amaat, mooy lan? Mooy suñu wasila gi nga xam ne moo doonoon suñu sëriñ àdduna ak alaaxira, tey moo fi nekkal murid yëpp. Nga xam ne ñaari taxawaay la am, muy taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha di suñu sëriñ ak taxawaay gi nga xam ne am na taxawaay muy doon gi nga xam ne doon ko Sëriñ Tuubaa, te loolu kenn naa tàmbaliwu ko. Kon loolu moo doon bis bi ñu roye ko ci nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo doon siyaare sëñ bi, ndax daan wax ni sëñ bi ci njëriñ bis yenn sens da koo gane si di waxtaan ak moom, mu ne ko dinaa la woon sama taalibe yi nin may siyaaree. Nga xam ne ab biir la fatoog yenn sens salam bi mu génnee kër gi kenn amul foo dëgg sa tànk, lépp doon ay bagage, lépp doon ay addiya. Nga xam ne dañoo foto ab diir rek génnaat kër gi fees dell ki bagage, waaye bagage yi nag ñooy présenté seen bopp, ku si ne naan man la addiya diw, doomi diw ak diw. Nga xam ne sëñ bi addiya yi nga xam ne noonu la noonu ñu naan indi biir këram, addiya si boppam ñoo doon présenté seen bopp. Donte benn pekk suukar la sax daa daan wax ak Sëñ Tuubaa. Nga xam ne mag ñi foofu loon tolloon sëñ bi, daan xuus ci géej gi, di xuus ci xur yi, di jaar fu ne, di dem Sarsara. Nga xam ne danaan yenu ay gaal, bu ñu ñëwee yenn ko seen deru bopp yi topp leen. Nga xam ne yooyu yëpp jaar nañ fa. Kon ñun bu ñu amee tawféex, li sëñ ma naan doonoo am tawféex na doonoo ñëw fekk sëñ bi tawféexal ñu, ñuy war ci oto bu baax ci noflaay goo xam ne amaana mag ñi amuñu ko woon. Kon loolu ak tawféex la, waaye pas-pas gi rek moo ci am solo. Kon pas-pas gi nga xam ne moom la mag ñi doon siyaaree, pas-pas boobu la waa daara ji di siyaaree at mu jot ba at ñii nga xam ne moo ci dolliku muy édition 2008 bi, 2010 bi, 2018 bi. Kon ñu ngi loolu daal moo doon jagle bis bi. Ñu ngi tubaab baax a baax ci kàddu yi, di ñaan suñu borom nangul ñu siyaar bi te ñu yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou mu yàgg fee nekk lool, yàgg fee liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi tuub baax a baax a baax, lu ci cuub ñu xam ne ci baaxu sëriñ bi la, ci dëng ñu xam ne ak noonu la ko doon jéemantu rek la. Ñoo ngi tuub baax di jox suñu jëwriñ nga xam ne mooy jëriñu liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi yëpp, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, di amaan mbégte mu rëy ak cant gu mag suñu diggante ak suñu borom, moom mu ñu defal tawféex gii, mooy may ñu wér ak fekkee ba lii nga xam ne dañ koy nas di ko jaamoo Yàlla, di ko liggéey Sëriñ Tuubaa, tey ñu fekkee ko def ko ci anam yu gën sedd xol, anamu mbégte ak jàmm ak salaam. Cant googu daa mat a màggal lool. Kon boog ñu ngi sant bu baax, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax. Cant gi ngi sopp nag mooy sant mbokk taalibe yi, waaye loolu duñ koy tàmbalee ci seen jëwriñ Sëriñ Muntaxa Fall mi nga xam ne liggéey bi yëpp naka jekk ci loxoom la sosoo, ci xalaatam ak doxalinam bu baax a baax. Loolu lu mënta ñàkk la. Kon duñ koy seedeel jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp. Ñu si toppaat ñëpp nag tamit ñu ngi leen di siyaare, di leen di siyaare bu baax, di leen sant bu baax. Lim mun naa ñàkk ndax day juum, waaye bu ma tuddee Sëñ Muntaxa, tudd sama bopp, tudd keneen, daanaka mun na yóbbaale ñu sopp ñëpp. Kon déggin boobu rek lañ ko mën a amee ak déggin boobu rek lañ ko mën a jàppee. Waaye cant gi moom yaatu na ci mbokk taalibe yëpp, mag ak ndaw, ak ki mujj dugg ak ki njëkk dugg yëpp. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu nag taxawaay bi ci mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal ak ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Dëgg dëgg neex Yàlla, lépp luñ ci mënoon seen kéem kattan def nañ ko ci. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk Sénégal di faree ci ay dëkk yu wute, moo xam Kaolack la, moo xam Mbuur la, moo xam Ndakaaru la, def nañ seen kéem kattan. Kon kàddu yi kàddu sant rek lay doon, kàddu sant gu mat sëkk ci mbokk taalibe yëpp, di leen gën a soññ nag, di leen gën a ñaax, ñu gën a nag jëm ci kanam, xam ne nag liggéey bi moom luy doog a tàmbali rek la. Waaye li sëriñ bi di wax mooy maanaam soññ suñu bopp ci li nekk suñu kanam. Waaw, gën a xeeb ci lañ jëm, di sant ci liñ ne, gën a xeeb ci lañ jëm. Kon boog loolu lu mënta ñàkk la. Kon boog bu dee kàddu soññ am na, loolu mooy soññe yi. Kon boog maa ngi ñaaxaat sama bopp, di ñaaxaat mbokk taalibe bi yëpp, ñun ñëpp nañ takkaat laxasaay, fas yéene góorgóorlu bu baax, fas yéene taxawaat Suñ kéem kattan jëm ci liggéey bi, defee ko na mu gënee ak na mu gën a sellee. Loolu nag moom diñ ciy ñaan ndimbalu sëriñ bi rek. Xam ni nag sëñ Muntaxa moom tey rek ci ziar bi wax na kàddu gu doy waar. Day mel ni bu fekkee ni na am ñoo xam ne duñ ko dégg ci jottali gi, duñ ko dégg, waaye man mi nga xam ne Yàlla wërsëgaloon ma jege ko, dégg naa muy wax mu naan: yéen daayira bi de, saa su ne yéen a ngi may bégloo, saa su ne yéen a ngi sedd sama xol. Loolu dégg naa sëñ bi génne ko ci làmmiñam, mu wax ko, ma teewlu ko bu baax. Ñi ñoom diñ may bégloo di seral sama xol. Kon boog loolu nañ ñay jàpp mu doon kàddu soññe, di fas yéene di ko bégloo rek, di ko bégloo rek, fas yéene tamit di sedd xolam. Loolu nag waxu nitu Yàlla gu doy waar la, gu xóot la, gu yaatu la. Waaye nag dégg-dégg bi mun naa bañ a sori, mooy nekk ci lam ñu doon soññ rek, di jëfee ndigal yi, di bàyyi tere yi, waaw, di jéem a bëgg lu baax, di bañ lu bon. Loolu xam naa ni buñ ca nekkee kàddu yi muy wax du sori benn yoon ak fi mu ñu bëgg jëmee ak fi mu ñu bëgg ñu yegg. Kon boog loolu daal mooy kàddu yi. Du bëri, xanaa di sant rek. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu gën a jaajuwaat nag jëm sunu kanam, ndax xam ne màggal gi moo nekk sunu kanam nag. Ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. Di santaat sëñ Ablaye Ndoye ci leeral gi ak sëñ Muntaxa ci na mu ñëwee historique bi ak mbokk taalibe yi yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, rawatina nag suñu Xaadim Mbàkke moom suñu Cerno. Yàlla def na ni taxaw nañu biir ak biti, ak ki ñu naan sëñ Muntaxa Géy, taxaw nañu biir ak biti. Loolu dama leen lim ñu yóbbaale ñu si des ñëpp. Waaye daayira bi de, képp ku dégg ko xam si diggante ñoom ak sëriñ bi tey, lépp loo xam ne mën nga ko, xam nga ko, xalaat nga ko, di ko def nga ko tey. Ndax Yàlla def na ni 5 heures du matin lañ fi egsi, diggante gardien bi ba ki yor caabi bi ba kiy bind tur yi ba ñiy dalal ñi war a jébbale, ñëpp ñu taxaw, ñëpp ñëpp, te ñi fi newoon mun nañ ko seede. Kon boog loolu day wane ni rek ñun war nañoo mën a góorgóorluwaat gën a jëmaat ci kanam, war nañu gën a góorgóorluwaat gën a nekkaat ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal moo doon kàddu yi, di ko jégalu lu mën a ñàkk la, ndax daa bette, daa bette, waajuñu ko ci benn woon, waajuñu ko ci benn yoon. Waaye nag tawféex moom mel noonu, moom da lay bett saa su ne. Waaye nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu fas yéene góorgóorlu rek ànd jëm ci sëñ bi rek. Suñu mbokk taalibe bi ñu dendal muy sëñ Ablaye Gajaga, nga xam ne moom daanaka dafa yeeslu ci liggéey bi, fas yéene ko ànd ak ñun. Waaye loolu da di tawféex rek. Kon moom it ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm ci xalaat boobu ak xel boobu ak bëgg googee. Kon boog loolu lépp tawféex la war rek, ci biir rek, ci biir tawféex rek la. Kon ci biir tawféex rek la. Kon ñu ngi koy dalal bu baax, ni ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu rek liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax. Waaw, kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñëpp bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi jégaluwaat gannaaw bi jëwriñ waxee ba noppi ñuy jëlaat kàddu gi, waaye daanaka day delluwaat ci santaat mbokki taalibe yëpp rek. Ni mu santee ñi fi nekk taxawaay bi, tàmbale ko ci sëñ Xaadim, sëñ Muntaxa Gay ñi taxaw liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk jëwriñ yi ci kaw, jëwriñ commission yi, ba lépp jàppandi. Ñi ngi sant it soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñu taxawaay taxawaay bu am solo ci liggéey bi. Ñoom it daanaka góor Yàlla yi yóbbaluñ leen dara, fu ñu teg seen tànk ñu ànd fa ak ñoom, teg fa seen tànk ñoom it. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci taxawaay woowee. Deneen ñaan rek tawféex gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleel, ñu ànd ko ñun ñëpp bokk ko. Waaw, kon daanaka ñu ngi santaat bu baax a baax, sant nañ mbooloo mi bu baax a baax. Daanaka sant gi nag maanaam dañ koy jàppee ak coññe, ndax sëriñ bi noonu la ko waxee, saa bu ñu santee ba ñu jógee fii rek mu doon ak soññe ci ñun, ñu daal di koy jël defaat ko ak laxasaay, takkoo ko bu mu dëgër, daal di koy mu daal di tàmbaliwaat liggéey bi. Kon day mel ni bu ñu jógee ci lii rek, day mel ni liggéey bi day doog a yees, ndax màggal gaa ngi sunu kanam te daanaka yegsi na ba noppi. Kon daanaka na doon ak soññe, ko defee ñu def ko ak laxasaay, takk ko te jëm ci màggal gi. Kon daanaka loolu moo doon kàddu gu mujj gi. Ñu ngi sant mboolem yëpp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.